Affaire yooyu dañuy xool ñi am doole yi ñu convoqué leen ak yooyu.
Bàyyi leen ñuy wax rek. Gis nga, man musuma toog ci plateau bi naan Sonko mbir mi yéex na. Ay affaire reddition compte yi yéex na, jàppal gaa yeeg gisaguñu. Man musuma koo wax. Xam nga lu tax? Man je sais que ni on a affaire à des technocrates. Ousmane Sonko lii la jàng, maanaam redressement. Xaalis fu mu duggee ci entreprise war la redresser, war a xool ndax yow fay nga wala fayoo. Saa bu ñëwee day nuyoo, nga jox ko fauteuil bi, bàyyi ko ak ordinateur bi, bàyyi ko ak bureau bi, mu toog vérifier. C'est un vérificateur. Ousmane Sonko loolu lay métier mag Diomaye. Nëbbal, gasal kàmb yi, gasal say kàmb nu mu la neexee, suulal say pax, defal lu la neex, kaña jikko kaña, def leen lu leen neex. Mais gars yi suñu ñëwee, xoolal, ils ont le kii flair, dañuy sulli bagages yi. Te ñoom instant bi ils ont 6 mois yi ñu jël nii. Il paraît que 2 heures du matin lan daan nelaw chaque jour, daawuñu nelaw. Xam nga lu tax? Ci dossier yi la ñu nekk fi mu toll nii. Xoolal, du ay wax la ñu nar a te teg ci table bi de. Fi mu toll nii lijjanti nañu lépp lii seen métier, def nañ ko ba mu leer, jébbal ko justice. Yaa may dégg? Ku fi toog naan nag élection yee tax Ousmane Sonko pare nañu ci dossier yi, bouclé nañ ko ba jox ko justice. Fi mu toll nii ñoom nag liñ leen fale ci loolu la ñu jëm. Lijjanti majorité bu gouverner réew mi, fa la Ousmane jëm. Léegi nag gars yi dina di nga ko dégg ay Lat Diop. Blanchiment lañ ko dé, moom lañ ko jàppee. Man il paraît que da daan jël ay numéro fictif Lonase di gagné ay 400 millions, blanchiment, jël ay numéro, jël 400 millions joxe ko Lonase, ñu jox ko numéro yi mu gratté, dem mel ni dafa joué, dafa gagné, dem récupérer ko mu lew, genre blanchiment, genre lu ne. Te et puis ce n'est que compte boo gis nag ci benn lay commencé. Lat Diop moo dana tuuti ci sàcc yi.
Ah bon?
Lat Diop, c'est xam nga soo dee commencé ci un ngay commencé jëm mille. Sàcc yu mag yi kenn laalagu leen. Lat Diop c'est le plus petit voleur. Man Macky Sall ku bokkoon ak moom du ma kaafara su ma dee wax ni yow sàcc nga, parce que nag fii ma toog nii du ma jël samay tuyaaba.
Dañuy wax présomption d'innocence.
Du ma sarxe samay, du ma woor samay woor, julli samay julli. Nguuru Macky Sall ma leen koy may. Koo tuumal, koo tuumal yomal xiyam may bàkkaaram lan lay sëf. Ñii ku leen jiiñ sàcc doo ko kaafara. Ay sàcc lañu, mais loolu sax du jarul sax làmbatu pour daj. Sont des voleurs, ils ont pillé ce pays. Macky Sall li mu fi nekkee woon, il jarul ngay dem ci bureau yi consulter pour xam li xew. Léegi daal ñun xoolal, Ousmane def na liñ ko santoon. Xam nga lan moo des fi mu toll nii? Ñu jox leen majorité, ñu defar budget yu normal. Yaa may dégg? Doxal réew mi, doxal réew mi. El Malick, lorsque je l'ai écouté, transport bi ñu ko jox moom, non, damaa kontaan ci El Malick. Mabouba Diagne la ñuy xaar moom mu génn defal ñu comme ni El Malick def. Lay xaar ñun ko invité. Non, non, attends, parce que man Mabouba Diagne du ma ko may jàmm. Xam lu tax? Li mu yor a garaaw.
Waaw, wax nga ko sànq.
Suñu lekk, suñu naan la yor.
Primaire ak yooyu.
Non, le primaire c'est la bouffe grand.
Reddition des comptes.
Reddition des comptes bi enclenché nañ ko, c'est fini. Li fi mu toll nii, xam nga Ousmane sax soo ko doon woowaat di ko laaj ci affaire reddition des comptes, daf la naan danga may tardel. Nekk na ci 6 mois, bouclé na, on a fait li nu war a saytu yëpp, saytu nañ ko. Soo dégloo El Malick ci penco bi, nee na leen damay bañ fii jiitu mbaaka ji.
Paaka ci mbaram.
Waaw, parce que information bi du moo ko war a joxe. Ñoom gouvernement bi dinañu choisir moment bu ñu war a communiquer pour wax yàqu-yàqu yi fi mu toll. Pare nañu. Moom démb fa mu ne rek la xaw a génne tuuti tuuti rek la xaw a génnee. Mais gis nga ñii bis bu ñu waxee li ñu yore woon réew mi, ku ci nekk yaay gàddu sa yat di leen wër ci réew mi. Justice sax du jar muy da non, mais ñii sa waay li ñu def réew mi man daf ma naqari. Macky Sall, man am na benn booy boo xam ne sax daf ma ñaan ni ma grand soo demate ci plateau yi na nga wàññi sa ardeur, bañ di dugg ci débat bu ne. Mais xoolal, man Macky Sall am na ku ma wax ci moom loo xam ne xoolal weddiwuma ko de. Xam nga depuis France la ma wax ni ma yéen xamu leen ni Macky Sall du sénégalais.
Luy loolu?
Ah mais il paraît que sa mère ay sant bi mu sant, fan nga ko gis ci Sénégal?
Cimbo.
Nee na ma Awsa la.
Moitié Hausa, beneen moitié bi ay tukulóoru Mauritanie la. Waaye Macky Sall du sénégalais, il n'aime pas Macky Sall. Ni mu def réew mi du sénégalais grand. Non, Macky Sall déteste ce pays. Non, Macky Sall, il déteste ce pays. Xaw ma nag lu ko Sénégal defal, lu ko Sénégal def, mais Macky Sall dafa, non, dafa daf ñu bañ, dafa bañ réew mi. Il a ruiné ce pays, dafa yàq réew mi, il a miné l'économie. Man su ma dee déglu, parce que man je suis intellectuel quoi. Man soxlawuma nga may man xoolal bi may def formation électromécanique. Les gens en mécanique moteur bi ko di gars yi di def 2 ans, man je l'ai fait en 6 mois, pare ci, dem defi sama examen, pare ci. Man macha Allah, bugguma cat sama bopp. Xoolal jàng. Jàng, j'apprends vite. Man lu may jàng, damay lire benn yoon ni rek comprendre, dem sama yoon. Si tu me parles d'économie, je comprends vite. Un économiste, su ma ko toogee di ko déglu, balaa muy pare ma comprendre li mu bëgg a wax. Yaa may dégg? Un homme de droit, un juriste, saa bu dee wax, su waxee benn yoon, enregistré naa la ma wax, pare naa ci, damay comprendre. Moo tax je comprends beaucoup de choses. Man su ma leen ni Macky Sall, il déteste ce pays, li mu def, man soxlawu ma nekk un cadre administration pour comprendre. Ñun ñi ci sunu dans nos salons pour suivre ce qui se passe dans ce pays, il suffit de suivre un débat rek des autorités. Suñu leen invité ñu débattre rek, yow da ngay xam li xew ci réew mi.
Mais mbirum Ablaye Sylla moom tam mi ñuy wax, on parle de tonne d'or yoo xamante ne def nañ
Mais yow Macky Sall a saigné ce pays, il a ruiné ce pays. Macky, Ousmane Sonko n'a pas utilisé un mot par hasard, un pays en ruine. Ñi ko dégg ñoo déggul tubaab. Kon gars yi na ngeen di làkk wolof. Macky Sall, il a ruiné ce pays, ruiné. Xam nga lan mooy ruine? Nga ñëw fekk kër, démonter porte yi, démonter fenêtre yi, démonter robinet yi, bàyyi fa lu dul terrasse yeeg mur yi. Une maison en ruine mooy kër goo xam ne kenn mënu faa dëkk. Dindi naan palanteer yi, dindi la fa baax yépp. Macky Sall, économie bi lu mu fi bàyyi lu baax? Il s'est endetté, il s'est endetté, lépp li fi lépp lépp ba pare sàcc ko dem, bàyyi ñoo ki bor. Li fi nekkoon sas néew ñu moom ko, alal ji mu sàcc ko yóbbu. Lan la fi bàyyi? Un pays en ruine. Non, Macky Sall, ce qu'il a fait là, c'est extraordinaire.
Wàllum or bi ak Ablaye Sylla.
Mais il paraît que loolu yow c'est un début. Te gars yi bu ñu foog ni dafa mer rek, bu ñu foog ni Ousmane ak yooyu danoo mer di wax nii rek, tuumaalu ñu gars yi de. Ay preuve la ñuy teg ci table bi de. Ñi ñu wax ñëpp dinañ leen woo et ils vont répondre. Te magistrat yi kenn yebu leen ba di leen di indil ay accusation gratuite. Politique politicienne yooyu amatu fi. Lu ñu teg ci table bi, wax ko ci nit rek. Xool leen avocat yi fu ñuy mujjee ak dossier bi. Tribunal la ñu jëm ak ñoom. Problème bi kay mooy nanu gokke. Xoolal, s'il le faut fii ba 25 ans.
Mais or bu toll noonu, nu ñu koy defee ci avion? Génne ko.
Non, c'est-à-dire nag fi kii nekk, fi mine yi nekk. Xam nga or suñ ko produire ci mine bu Sabodala, kenn du ko dugal ci oto pour di ko yóbbu port Dakar wala di ko transporter. Dañ fa tabax benn aéroport bu ndaw, mini aéroport. Y a des avions spéciaux yuy naawee depuis Suisse, depuis États-Unis, depuis fu ne. Wàcc ci aéroport bi nekk ci mine bi la ñuy wàcc, ñu chargé, ñu yéegaat dem. Tous les dëkk yi defar or yëpp, kenn du defar or di ko defar ay lingots, di ko teg ci ay oto di ko yóbbu quoi.
Or brut bi.
Or brut bi ci ay avion lañ koy génnee réew mi fopp, c'est dans tous les pays du monde. Macky Sall, il avait, xoolal, Macky Sall moo yoroon réew mi. Dem nañu ba gendarmerie exécuté tout ay ordre, le dossier Bandiaky yi.
Boobu dinañ ci ñëw.
Soo ci duggee nga xam ne réew mi amatul woon kilifa quoi.
Ayca, vous êtes sur 313 digital, nuyu nañu leen bu baax a baax.